Xam feebar bi toll na tolluwaay boo xamante ne ñu ñëpp jaaxal nañu quoi. Feebar fu mu toll nii, ñu ñëpp xam nañ ne que ak cas yi ni mu yokkee nii, doon na leen loo xamante lu ñu jaaxal, ak décès yi tamit ni mu amee nii, ay plus de neuf décès nii ñu ngi koy wax nii, ñun ñëpp xam nañ loolu. Instant nii tiit nañu, mais terewul tamit nit ñi tamit comme ci marché bi nii quoi, ni ñu ñuy ñëwee nii ci marché bi, ñu ngi ñëw malgré ñun suñu nekkul suñu sañoon dañuy suñu coow la dañuy toog kër ga, mais mënul ne parce que tamit am na yenn dépenses yu ngay def ak yooyu noonu, moo tax foog par force foog nga ñëw liggéey si. Mais ci biir marché bi tamit ni ñuy jànkuwanteel ak nit yi, gars yi ñu ngi koy wax quoi, comme ñu ngi koy wax télé ne marché yi ak commerçant yi lay gën a dal parce que foofu la gën a bëri dugalante yooyu noonu. Bien vrai que ne fii ci marché la bëri parce que neexul ba neexul, façon nit bu nekk ngay tasantal, xamoo ko ko yor tamit. Te ñu ngi wax transmission communautaire bi nga commencé bëri ah, mais ñun tam ñu ngi sabablu, ñu ngi moytu tamit. Bien vrai que ne ñu ngi moytu quoi, ñu ngi jël suñu distance, mais ak lu des ñu ngi ko bàyyi ak suñu loxo suñu borom quoi.
Waaw, bala may tàmbali damay ñaan Yàlla, Yàlla dàqal ñu balaa bi nga xam ne moo ñu sonal ñun ñëpp, sonal àdduna bi, sonal Sénégal. Bon, comme ni ñu ko gisee, ñun ñëpp Sénégalais la, ñun ñëpp ñoo ko gisoon. 4 fan yi moom métti na lool, métti na trop trop trop, parce que cas yi yokk nañ, cas communautaire yi gën nañoo yokk. Bon, ñun tam ñu ngi ci marché bi, ñu ngi liggéey, mais ñu ngi jël suñu précaution, mesure barrières yi. Bon, ñu ngi raxas suñu loxo comme ñëpp, comme ni ñu ko waxee, ñu ngi sol masque. Bon, ñu ngi del daal lépp lu ñu war, lu ñu digal daal, ñu ngi ci kawam. Mais instant daal li ñu jaaxal jamono ji moom mooy cas communautaire yi, te man moment bi laa gën a tiit sax ci feebar bi. Waaw, moment bi laa gën a tiit.
Si ñu ngi respecté ba baax parce que gars yi koo ci gis ñu ngi takk, boo xoolee ba ci biir, boo duggee ba ci biir, koo gis mu ngi takk masque am moom ñu ngi gérer nice. Koo ci gis mu ngi takk masque, xoolal fii amul kenn koo xamante ne day sañ a toog nii, kii koo gis mu ngi ak masque am. Lenn affaire rek mooy tax tàmmuñu ko, dalay xaw a sonal nga yëkkati teg ko ci sa, parce que tàmmoo ko. Mais boo ngay gën a demee ngay gën a tàmm loolu, yaa koy defal habitude boo xamante ne da nga koy defaale comme ni nga maanaam ni ngay yeewoo di sangu di julli, yooyu yëpp da nga koy boole. Xam na ne masque da nga ko war a yor, comme nee nañ ñu gaa nañuy takk masque, nañuy takk masque yi. Man loolu lay sant ñëpp, gérer 200 300 100 da ngay am masque.
Waaw, geste barrière yi comme mooy nekk masque yi, c'est obligatoire. Booy ñëw marché léegi, c'est obligatoire, gars yi dañ la koy forcer masque yi. Gel yi tamit gars yi dañ koy am, bien vrai ñëpp a koy yor nii, mais tamit du to di nga tombé ay nit yoo xam ne dañuy jóge si marché la daal. Mais tamit après yow tamit da nga koy xool, da nga koy prévention yu état bi wax ak yooyu. Mais bien vrai, même fii am na ñan ñoo xamante ñu doon jaay ay dàll wala di jaay ay téléphone, bàyyi nañ ko sax, ñoom ay masque la ñuy jaay. Am na xaaj bi yëpp presque am na ñoo xam ne ay masque la ñuy jaay, ñii di jaay ay gel. Am na ñoo ñu si bëri léegi loolu la ñuy def tamit pour ñëpp mun see accéder, mun see jot. Léegi xam nga gars yi tam prévention moo nekk diggante nit ak nit tamit dinañ ko jéem a di nga jéem a jël à l'écart quoi. Ñun sénégalais ñu ñoo tàmm ñun dugalante suñu biir, loolu suñu problème.
Bon, ñun ñu ngi jël suñu précaution comme ñëpp rek, ñu ngi jël mesure barrières yi. Waaw, bu client ñëwee day sol masque, bu solu masque du ñu wax ak moom. Waaw, dañ koy loolu c'est exigé. Ku fi nekk si marché bi tam dañuy exiger nga sol masque. Fu ne masque marché bi ñëpp ñu ngi sol masque parce que loolu moom mooy suñu avantage. Instant yi jël nañ suñu précaution comme li war. Bon, clients yi tamit buñ dugg see ñu ngi waxtaan ak ñoom pour rek bon affaire bi mën a yem fii daal.
Gérer li ñu sant ñu def ko mooy tax feebar du jóg. Nañ def loolu te bañ a nekk fii sax di ko li am la bu amul woon du jaral gaañ, maanaam gouvernement bi mu ñuy jël seen tànk tubéy xar ko ci taxaw ci di tëddloo gars yi ne leen heure bii tëdd leen, heure bi gérer leen lii. Bu ñuy gis ni fii da ngay ñëw di taxaw, dañu doon dañuy dàq dajaloo bi ñu doon dajaloo fële ne la ci Barbès tellement que dañoo doon dugale. Mais léegi loolu amatul, table yi dañ ko teg, yëgati lépp dindi nañu carrément trottoir yi di gérer leen lii ak lii mooy mën a tax ngeen, sinon da ngay waaru. Heure bi bu jotee dañuy wut sifflet na leen wàcc leen, pare nañ ci. Loolu moo am ci.
Xam nga tamit ñun sénégalais dañoo tàmm ñu si bëri bu ñu gis leen lii rek wala kenn mu dal leen rek, pour ñoom amuñu amul quoi.
Amuñu si bien vrai, am na ñenn ñoo xamante ne ñu ngi def, ñu ngi def nii parce que c'est obligé quoi. Mais ñu si bëri seen xel pour ñoom amul. Tant que ñoom gisuñu ne cas bii nii seen kanam comme nii wala seen koñ wala seen kër, ñu toogaa xam ne lii am na. Am na ba léegi ñoo xamante ne lu nga wax dëgg, am na ba léegi ñoo xamante ne gëmuñu ko noonu. Mais ñooñu tamit da ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñenn ñi da ngay waxtaan ak ñoom, mais du ñëpp ñoo xam ne am nañu dëgër bopp ñoo xamante ne ba léegi nii mooy loolu. Loolu moom ñooñu moom pour nga mun leen kii tamit day xaw a jafe.
Waaw, ku nekk mi ngi fagaru rek di waxtaan ak moroom naan ko moytul, parce que commencement bi am na ñoo xam gëmuñu koon, am ñoo xam ñu ngi doon douter di ka, mais instant bi di ñëpp xam nañ lii réel la. Xam nañu moment bi lu tiital dafa tiital, lu tiital ñun ñëpp la, ñun ñëpp a tiit fu mu ne nii, ñëpp a tiit. Fu mu ne nii kenn nekkagul ak sa sago en 100 %. Dañuy liggéey nii rek, mais boo xoolee xoolal marché bi doxatul, kenn liggéeyatul, client ñëwatul, y a rien. Dañuy ñëw nii rek ak sutura Yàlla ak ñàkk bañ a xamul ñu lu ñuy def, amuñu fuñ jëm, moo tax ñu ñëw si marché.
Lépp looy am ne ci lii nga koy amee. Borom kër yi nga fi gis ñii ñëpp ay responsable lañ. Ci lii la ñuy dox ñun. Bu ñu xëyee jag suñuy portable teg di jaay, ci loolu la ñuy amee, loolu la ñuy jëndee lépp lu ñu am, lu ñu ko yóbbu suñu kër, ci lii lañ koy amee. Mais ba ngay xëy 8, boo xëyee tey ji ay 10 heures, 11 heures ngay xëy, boo ñëwee balaa 4 heures nga wàcc ñibbi nga. Da ngay xëy pour nga am loo fi sax encaissé sax day dëgër, mais da ngay mujjee obligé demee noonu. Sant Yàlla, xam na ne lii Yàlla suñu borom moo ñu ko teg, mais tamit dañuy respecté mesures yi, nañuy respecté lu ñu sant, nañu ko def, buñ ci am complexe. Man damay takk masque, luñ ma tere dama koy def, luñ ma ne ma gaañ lii feebar bi la, dama ciy taxaw jël samay mesures, parce que ñun tamit duñu ay xale quoi, ay magum jëmm lañ. Luñ la tere parce que yow sa loolu sa santé la yow, comprendre nga. Mais boo naan non du ma, da ngay gis ñenn ñoo xam ne dañ la naan carrément non du ma takk masque, man aw ma jotu kii, mais ñooñu dañoo xamul wala lii du dëgg. Ku ko gëmul ku ne da nga dof, dof nga, dof buy dem nga rek, parce que bon am na loo xamante ne duñ ko wax ne mu ngi ci réew mi, yow nga ne yow gëmoo loolu, doo def lii. Da ngay gis koo xamante ne sax dañu nga naan tey sax bu leen joxe loxo, mais dañuy jaayante di yëkkati di la jox loxo, ngay obligé ngay def jox la ko parce que comprendre. Mais buy répété di répété waat, mais yow tamit da ngay am say kii, say mesure bopp yoo xamante ne pour yow la. Loolu bu ko rusee nit ne ko carrément kat
Ñu ngi jël suñu matuwaay. Bien vrai que ne marché bi sax tëjoon nañ ko sax, tëjoon nañ ko ba désinfecté ko yooyu ak yooyu. Am na ay jamono ba ñun ba mu njëkkee am rek, ñun dañoo mbooloo ñu teel koo tëj, dañ ko teel a tëj, teel a désinfecté marché bi. Après gars yi ku si nekk ñu def masque obligatoire. Mais nag loolu noonu ñun ñi nekk si marché bi la, mais ñuy jóge si kanta ñuy ñëw si biir marché bi, ñooñu ñëpp mënuñu leen gérer ñun tamit. Mais bien vrai que amoon na ay ASP yu fi nekk yoo xamante booy ñëw di dugg si marché dañ lay jox masque par force, da ngay jënd masque par force wala loo dem. Léegi de ce fait léegi affaire bi def nañ ko, def ba léegi ñëpp accédé nañ si masque, mais lu des na dañ koy bàyyi suñu loxo suñu borom quoi.
Gis. Waaw, feebar bi moom metti na trop trop trop. Xanaa comme li ñu wax, li ñu docteur yi tegal, ñu suivre loolu, tey respecté masque yi, tey propre saa su ne, tey yor gel comme moom niñ koy waxee. Ñun fu ñu toll dañuy gànnaayoo gel bi, di yor gel, di protéger wu comme ñëpp. Waaye tamit man am na tamit loo xam ne bëggoon naa ko wax, comme ñi nga xam ne ñun dañoo dëkk fu sori, dañuy jógee banlieue di ñibbisi, da ngay ànd ak sa frère nga supporté ko ci scooter, ngeen war a ñibbi, parce que liggéey bi dafa changé. Da ngay xëy 8 heures, wàcc 16 heures. Instant yi ñu ngi pare pour wàcc, ñu ngi pare pour wàcc. Léegi soo yéegee sa scooter, supporté sa rak, ngeen war a ñibbi, ñu jàpp la. Buñ la jàppee ne la da ngay fay 6000 wala nga dem fee fay 12 000, xoolal lu si loolu si neex nga def loolu. Loolu dafa metti. Yow, est-ce que yow am nga 6000 te yaa ngi bàyyi njaboot bi ngay jóge sa kër, da ngaa paas yéeg oto yi, gars yi lu ne la ñuy lu waral ñuy jàpp. Comme si tu veux nga supporter, boo supporter da ngay takk casque, da ngay takk prothèse, sol sa casque lépp. Léegi bu ñu la jàppee, bu fekkee yoon lii lay tere, da ngaa war a dem ci commissariat, ñu ne la yoon lii la, bindal la kayit nga fay loolu. Mais loolu amul, loolu amul. Muy metti, ñu nangu sa 3000 wala sa 2000 francs wala sa 5000, parce que heure bi bu jotee nga xam nga ñëpp ay daw, ku nekk foo jaar bu ñibbi ngay gis. Des fois gars dañuy def ay soog ci yoon bi ngir yàkkamtee àgg fi ñu jëm, bañ ku leen ramasse, bañ ku leen toroxal, bañ ku leen. Man chaque jour, démb rek, démb ñaari soog ñoo xam ne dañuy daw pour njëkkante, bañ ku leen ramasse, def soog ci yoon bi. Parce que alxuraanu karim li ma lay wax nii du Du da nga taxaw may inventaire wala, mais dafa metti, dafa metti, dafa metti. 20 heures bi respecté nañ ko. Man kenn mësuma jàpp ci 20 heures wala may taxawaalu. Place laa yor, damay liggéey, su ma wàccee damay ñibbi. Mais ñibbi bi des fois heure bi boo doxantu woon garage léegi, billahi da ngay daw génn, da nga naan ñii dañ leen di quarantaine, parce que li fa nekk ci doomu aadama ëpp na, jéggi na dasu Colobane bi. Li fa nekk ci ay nit nii lañ def dafa baree bari ba loo xam ni mënoo comprendre, doo mën a comprendre. Waaw, loolu daal ñun bu ñu mënee dimbale ci wàcc bi, ñibbi bi, ñu bàyyi ñu ak suñu scooter ak suñu rakk ñu dem di ñibbi, wala ñu dimbale ñu si oto yi, wàññil ñu, defal ñu kii ñuy dem di ñibbi. Mais nga xëy si am fii 5000 francs faye ko paas dem, est-ce que suba di nga xëy? Te chaque jour loolu la ñuy jànkonteel, ah, chaque jour loolu la ñuy jànkonteel. Metti na, mais ñu ngi koy muñ, di ko sant bu baax a baax.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.